Internautes yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëgg ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ ñoo tax responsable moral daayira Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp di caay fii di ginnaaw, yal leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñuy am tey nag, ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Abou Ndiassé. Tey ñu ñëw si jàmm gën, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, mu nekk koo xamante ne kon ma koy waxee rek tarkindaa bi. Mais ci biir loolu nag coow bari na. Siteu démb foo leen demoon yéen? Démb da ngeen génn.
Dama leen di toog de. Damay nuyoo ba pare ginnaaw.
Yow de day dama leen laaj ñu continuer. Démb foo demee, da ngaa génn?
Yaa démb dañ demoon rek fii nii Palmarin, waaw, benn làmb. Waaw.
Noonu la demee.
Noonu la demee kay.
Acca, actualité oblige, ñu fas yéene waxtaan ak moom Siteu. Instant bi fi làmbam toll, kon ni ma ko waxee rek, ñi moom daa mel ni Modou Lo ak Sa Thiès dafa mel ni daa yóbbu seen xel yi quoi. Ñoom Abou Ndiassé depuis boobu ba tey ñi ngi wax rek tarkindaay. Ci biir loolu nag di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Am na yeneen combat yu fi nekk, Franc Siteu, Franc Tapha Tine, combat yi pour fi ah dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet di koy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar Ndiassé.
Fama Dia borom Kewel Info. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur, di santaat sama yaay bu baax, di santaat sama yaay, di sant xam nga mu fi jógee, di sant Serigne Sidi Mbacke alxuraan, di ko santaat, di ñaanal sëñ Fall Fall fi mu jógee, maanaam moom fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee, di ko ñaanalaat sëñ Fallou Fall. Waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee képp kuy bëggee, waaw, jàmm gën si taag lépp, waaw, jàmm rek. Waaw, noonu la demee nag.
Tey noo yeewu?
Waaw, sant rek, xaw a ñëw guddee, nelaw ba doyal, añ ba suur, toog nii ba pour ñu waxtaan, waaw. Dina
Dem naka waa Palmarin, nuñ leen accueillir?
Waaw, lu neex, kontaan, xam nga, dem nii seeti mboq mi, làmb amaale fa, te incha Allah bu si xajee bëgg na ko def si île yëpp, waaw, parce que waaw, sant bi sant naa quoi, waaw, te séeréer yëpp jug nañ pour taxaw jàppale Siteu, loolu rek dafa neex ak jàmm gën ak fan sa mi nekk si Ndakaaru ak banlieue ak ñëpp, waaye Siteu rek lañu am, moo tax nice, waaw.
Modou Lo Sa Thiès dafa taxaw, coow li bari, mais tarkindaa yi combat boobu lañ doon xaar, mu mel ni dañoo këpp seen yelwaan. Abou, dañ leen a contacté woon pour Sa Thiès, pour Modou Lo ak Siteu, combat de confirmation, yéen ñëpp moom ngeen doon xaar. Dafa mel ni combat boobu dafa am lu mu xaw a def tuuti ci tarkindaa yi.
Non, derkindaay nag pourtant demeewul noonu la. Xam nga derkindaay ñoom ñoo ànd ak coow. Derkindaay ñoom Yàlla moo leen natoo, ñoom seen lépp coow la àndal. Xëy na loolu la rek, mais jóge nañ si Balla Gaye, xam nga, Yàlla may ñu ndam, ñu koy encouragé, champion la, taqaat daal yi te moom ku gëm Yàlla la, xam nga, sportif la. Li ko Siteu daanee moo ko sax tàkk, xam nga, loolu rek geste la. Xam nga nit ñi nag mënuñu ñàkk di wax, parce que waxkat yi dañoo bëri, moo tax ñii dañuy wax fii, ñii di wax, loolu mooy coow li rek. Mais man pour man gisuma si coow quoi. Combat ba dafa war a taxaw rek taxaw, man jàppee moo ko dara, waaw, dafa war a taxaw rek taxaw. Mais Siteu mu ngi fi pour mbër yëpp. Yaakaar naa ni daal làmb ngi si kanamam, yàqamtiwul dara, lépp a ngi si kanamam.
Mais yéen a ngi doon xaar combat boobu Siteu, parce que dama la jël nga amoon loo ma wax ci combat Siteu Balla Gaye, dama Siteu daan na Balla Gaye bu yàgg, Modou Lo laay ñëwaat ni ñoo ma may ko chance, dañuy confirmer ndax coow li dafa bari. Confirmation boobu Abou Ndiassé moom nga bëggoon.
Waaw, xam nga nit ku nekk da ngay wax li la nekk. Loolu laa bëggoon, mais Yàlla mooy dogal. Te yaakaar naa ni Yàlla noppi na. Xëy na lii moo jiitu sax ñun suñu juddu. Kon li am nii làmb la, làmb la. Siteu mu ngi fi pour ñëpp, mais mu ngi toog commencé waat ay entraînement, xool fan la war a dem ak gars yi lan la ñu war a waxtaan, lu ñu war a dindi, lu ñu war a xoolaat, lu ñu war a defaraat. Parce que yaakaar naa ni man dama gëm ni Siteu li mu defagum nii lii moo ci gën a ndaw. Siteu na fi daan ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, yàqamtewul kenn, ñoom ñëpp xaj nañ ci, ñoom ñëpp. Rang bi dafa gudd de.
D'accord. Modou Lo ak Siteu, combat boobu nan ko gisee? Su ma jum bëri ngeen ak Modou Lo, bëri ngeen ki nga xam te ni moom mooy Sa Thiès du moins, mais Modou Lo ak Sa Thiès, combat boobu noo ko gisee?
Waaw, Modou Lo ak Siteu bëri nañ, xam nga, làmb ji neex na, bëri nañ 20 minutes, yaakaar naa kii am ñaari avertissement, kii am ñett. Ku nekk gis nga li fa xew, ku nekk gis nga li fa xew. Làmb ji jàll na lu yàgg, ay nit ñooy génnaat naan Isa Siteu daan na ay nit, ay mbërëk, ay Balla Gaye ak ñeneen ak ñeneen, mais loolooy làmb. Làmb moo demee noonu. Après mu Modou Lo Balla kan Sa Thiès ñooy bëre, mais làmb la.
Noo gisee combat?
Non, làmb bu neex la, làmb bu neex la, parce que ku si nekk kii magam da ko daan ñaari yoon, kii waa ji tamit may na ko chance. Waaw, te làmb la, làmb la boo xam ne ku si nekk war na la jaral, rawatina moom Sa Thiès, waaw.
D'accord. Sa Mën na am benn exploit ci Modou Lo.
Waaw, xam nga làmb, gis nga làmb, li nga gëm ak li nga liggéey, boo ko àndee am gëm-gëm bi, Yàlla defal da Yàlla da lay defal li nga bëgg. Xaw ma nag nga bañ a am gëm-gëm bi, mais nit boo amee gëm-gëm si li nga nekk, si li ngay liggéey, ah, bañ a am psychologique bu bon. Surtout loolu, mbër psychologique dafa baax si moom. Psychologique bu maanaam bañ a jàpp lu négatif si sa biir xel bi, toujours del jàpp lu positif. Boo ko defee rek borom bi defal la ndam quoi.
Siteu ak Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Sa Thiès, Modou Lo moo ko ëpp qualité, bu entraîné wul du ko daan. Mais est-ce que réellement Modou Lo li booy échec, Sa Thiès mën na koo réussir?
Non, yan booyoo ko échec?
Ama Baldé, Boy Niang, Siteu li ñu échec, Sa Thiès mën na koo réussir?
Kenn moo échec?
Loolu la ñuy bañ a dégg nga ne.
Waaw, mais xam nga la mooy échec?
Nga ne ko Waaw.
Kuñ jàpp daan la.
Ok.
Mais man jàpp man dama échec, donte nee nañ Modou Lo lañ jox victoire. Échec gu ma de. Xëy na bu fekkee leerul si bopp nit ñi, benn point moo ma manqué bokk. Bu fekkee man gars yi dañ jàpp ni man aw ma ndam, man pour man benn point moom, mais làmb ngi suñu kanam. Bu Yàlla dogalee ni dañu war a bëriwaat, man gëm naa ne dañuy bëri, mais bu ñu warul bëriwaat duñ bëriwaat.
Sa Thiès mën na koo réussir?
Ah, li nekk si moom, xam nga nit ñoom ñaar.
Parce que Sa Thiès nag xam ngeen ko, bëri ngeen ak moom.
Waaw, loolu dara.
Daan na Siteu.
Sa Thiès ndaanaan la, mais dama ne la xale bi màgg na.
Ah. Ah.
Dama ne la booy bi màgg na.
Ah. Kan moo màgg foofu?
Ki ñoom ki ñuy jàppee booy chaque jour.
Mooy Siteu.
Mais boo leen duggee si biir géew gi, da ngay xam ne kii du booy kenn.
Ah. Mais man Sa Thiès laa la wax, mais yéen sa diggante ak Sa Thiès lan la?
Non, dara, jàmm ak salaam la rek, ak xam nga coow lam moo mel noonu.
Ah, parce que Siteu communiqué na ci comité communication boo xam te ni mooy loolu, Sa Thiès communiqué ci, mais yéen ñaar lan la?
Non, xam nga nit lu mu la nu mu waxee si yow rek noonu ngay tontoo si moom. Àdduna loolu la. Gis nga tey Fadam sama waay la man, mais moom ni mu waxee rek lañ koy tontoo. Te pourtant sama waay la.
La waxee.
Non, comme ni ñu doon wax genre, man jàppee ma ko dara, mais làmb show biis la rek. Boo waxee loo war a wax, dañuy wax lu ñu war a wax, ñu daje.
Dëgg la wax de, dëgg.
Gàcce ngaalaama moom, dëgg la ma la, moom dafa marqué empreinte am.
Waaw, mais dëgg la leen wax.
Waaw, ba tey yéen a gis loolu, mais ku nekk ak sa gis-gis. Moom xëy na mën nañu wax dëgg, mais xëy na ñu nit mën nañ ko jàppee ni moom lim ñu wax dëgg la. Ku si nekk da nga am fooy gisee rek.
Parce que est-ce que nekkul dafa day motiver Siteu? Parce que am na yéen wax yoo xamante ne motivation lay nekk.
Bañuma loolu, da koy motiver, parce que saa su ne gis nga nit bu lay wax yenn yi da lay yokk jom, mais loolu nit moo koy xam.
Waaw, très bien. Te compréhension yi bokkuñu.
Waaw, nit moo koy xam, nit laa la wax. Mais am na ñoo xam dañoo xër si seen mbër boobu, boo ko nee cos sax ñoom dañ lay mat. Dafa am deret yu mel noonu, te fii deret bi noonu la mel.
Waaw, parce que tamit ñu ngi dégg ñu naan ay daf koo bañ, moom sax leeral si que ni sax Balla Gaye moom moo ko daan.
Waaw, léegi moom laa lay wax, moo nekk si te ñoom li ñuy am war ko def lu rëy. Moom melul noonu, moom maanaam genre nit boobu la. Siteu du genre nit boo xam ne comme xoolal Siteu gën, Siteu moo gën a simple si àddina. Siteu xoolal mën na la romb léegi yéeg 4x4 bu cher, mais mën na la romb léegi yor yéeg yor Jakarta nii di dawal. Léegi boo amul nga naan mais kii ban genre nit la quoi, moom noonu la mel. Xëy na daan Balla Gaye tey am na ñoom rëy na si ñoom, mais ñun rëyul si ñun moo tax.
Mais yéen waxoon ngeen ne daan Balla Gaye moo dàq roi des arènes.
Waaw, mais dëgg la, mais Yàlla dëgg la bëgg, parce que dañ ne kiñ ne Balla Gaye moom mooy làmb, moo fi dàq bëre ku mu jàpp, mais kooku boo ko daanee dafa rëy si yow. Mais nag boo si paree pare nga si, parce que li nga war a def looloo si gën a ndaw. Dama leen koy waxaat, bu Yàlla dollee jàmm guddal fan bi, affaire yi di daw, ñoom ñëpp mën na leen daan, ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Xam nga non, wala làmb du ñu xam Siteu mukk.
Li tax ngeen wax loolu? Yéen dafa am lu leen di metti parfois.
Waaw, parce que dañu xam ki ñu nekkal, ñun du cadre ay lii wala dañu xam ki ñu nekkal. Bu ko tegee fi mu nga war a teg, billaahi góor munu ko, parce que dañ ko xam.
Siteu.
Xam nga Siteu da nga waroon def territoire comme yëmbal bi nii, Malika, Buun ba jàmm ba côté bi, maanaam dafa mën loolu. Du cadre ay non non, ndaanaan la, barki Sëñ Tuuba.
Mais nan ngay déggee Siteu moom moo tax combat ak Modou Lo bëriwuñ ci côté visibilité, ci côté communication?
Waaw, mais xam nga yooyu ay waxu kacaw kacaw, parce que Siteu moom mooy visibilité, parce que koo xam ne yow bu taxawee fële mbooloo wër ko, kon kooku moom mooy visibilité, n'est-ce pas? Kon yooyu man moom ay waxu xam nga lii la, c'est-à-dire xam nga yooyu kese la, mais du leneen. Man loolu laa ko jàppee. Ak làmb moo bëri coow, làmb dafa bëri coow.
Waaw, loolu moo tax rek. Mais Siteu moom ku ko xam-xam ne moom mooy guddi yi, comme lu Yàlla dogal, moom mooy produit bi nga xam ne moom mooy dundal làmb.
Mais dañoo gis tamit seen deux derniers face to face yi ngeen def, combat Modou Lo Siteu moom ak Balla Gaye. Mais est-ce que réellement promoteurs yi am nañ ci yéen xel satisfaction?
Waaw, mais làmb yooyu xam na moo ko waral, maanaam ni làmb ji di mujjee la rek, ni làmb ji di mujjee après mooy tax yooyu di am.
Mooy structure yëpp dañoo am seen.
Waaw, mais après ni maanaam ni ngay dérouler ak ni làmb ji mujjee après da ngay xam nga neexul ci xol, mais loolu làmb la rek, garaawul, parce que ñoom it ay nit ñu baax lañ. Te yaakaar naa ni làmb bu jeexee rek jeex na quoi. Man loolu laa jàpp. Billaahi wal kitaab, man gëm naa ne muy Baye Ndiaye di Aziz ak ku mu mënti doon ak keneen ku ci gis Siteu da nga koy nuyu mu nuyu la, ngeen toog waxtaan.
Mais di combat bi, est-ce que tuuti sabotage am ci tuuti ci côté face à face, côté communication Siteu?
Waaw, comme waaw, mais comme waaw, mais Siteu ñëw na face à face yëpp. Siteu communiqué na. Bu leen fàtte communiqué bi njëkk a génn, gars yi nañ bàyyi bu communiqué génn tee gars yi bëgg ko def lu garaaw. C'est que ñoom ñooy rey sax moralu mbër yi ba si biir. Mbër yi léegi dañuy dem ba li ñu war a wax duñ ko wax, ñu naan non mbër yi ñoo jaayu làmb bi. Fekk am na ñuy wax sax ñoo xam ne ñoom ñooy wàññi maanaam charme làmb bi. Tey Siteu li mu wax Balla Gaye, Balla Gaye li mu ko wax, pourtant gars yi dëgg la du yoon, mais après mënoon nañ ko waxee noo xam ne ku si nekk mën nga waxaat sa morom, mais doo génn gaam.
Mais seen première communication moo ray kon kii.
Non, rayu ko, parce que làmb ji bu ko rayoon dernier face to face bi gis ngeen nu mu mel, rayu ko. Mais maanaam pour ma woon la rek gars yi maanaam ñoom ñooy njëkkee li nga xam ne mooy wàññi crédibilité. Te man gisuma ne làmb ji crédibilité bi wàññi na si, wàññeeku na si. Li ko andi mooy ñun dañ jékki-jékki déggoon ay wax yu sew, loolu sax dafa bokk lu wàññi crédibilité làmb ji. Billaay wallaay, parce que ñun xamuñu loolu, làmb lañ xam, làmb lañ dund ba yegg si fii. Kon buñ déggee ay wax yoo xam dala jaaxal ba pare da lay traumatiser. Waaw, mais ñun loolu liñ ko déggoon sax, mais chaque jour si li ñu war a nekk ñu ngi si woon quoi.
D'accord. Siteu daan Balla Gaye war a ñun ñu takkal ko couronne bi, ngeen dem si yoon affaire couronne ñëwaat, Père Max def ci benn sortie moo yëngalaat affaire yi. Tey yéen ngeen amaale ci occasion waxaale ci. Mais Siteu ba mu daanee Balla Gaye, lan moo tax ñëwoo leen jël seen couronne dem seen yoon?
Waaw, xam nga tey li may wax rek, Siteu daan na, nit ñi bëri nañ, xam nga affaire yi xëy na ak nu mu demee ak àll beeg yooyu, gaa yi dem, mais loolu du dara. Pourtant am na mbër yu fi mës a daan, defe naa am na mbër bu fi mës a daan dem ñibbi, mais yooyu mënut a ñàkk, donte ne ay erreur la. Des fois nit daa am loom da lay arrivé sa àddina, muy ku mu mënti doon am na loom da lay arrivé sa àddina, mais du nekkul loo bëgg. Siteu bu sañoon tey toog wax firi naaj, gërëm ñi ko jàppale ak ñi si sonn, mais pourtant amu ko. Te pourtant ñoom ñoo tax maanaam Albourakh bi tëgg làmb ji moo tax nangul woon génn fenn. Boobu ba léegi mu ngi toog. Pourtant bu ko neexoon génn dem ñu koy invité. Siteu bañul sax ku ko invité wala dara, mais mënoo nekk si contrat comme tey Siteu bi mu daane bu génnaatoon dem plateau Bécaye wala mu ñëw sa plateau wala feneen, est-ce que duñ ko wax li nga def du yoon? Loolu moo tax mu toog. Mais gars yi bu ñu ko yeewee woon wala firi gën ko maanaam def dernier signal bi ku nekk ngeen tàggoo, pourtant mën na génn wala mu ñëw def foofu émission ba ci biir Albourakh. La moo tax mënuñu ko def plateau mook Balla Gaye ñu toog exemple. Man bu amee bu amul laa yemale, parce que man li ma bëggoon mooy ndam. Ay couronne yi sax man awma jot boobu.
Mais dégg nañ bàyyi dem communiqué que ni Balla Gaye sant bi talul ay face à face parce que daf tawat.
Li mu wax dëgg, mais Balla Gaye ñu ngi koy ñaanal jàmm, loolu lañ koy ñaanal, yal na ko Yàlla fëgg boppam mu jug ba tànk bi taneeg jàmm, te loolu lañ koy ñaanal ba mu reprendre ay entraînement am, Yàlla di ko defal jàmm quoi, parce que nit ku baax la, loolu laa xam si moom, xaw ma si moom dara.
Léegi ci biir loolu beneen coow amaat ci côté empereur bi, dafa waroon am prime kon ni ko Balla Gaye amee.
Waaw, mais xam nga loolu noonu man xamal woon man garaawul, xamal woon yooyu garaawul, parce que Siteu waxul woon, taxawul ne dañ may jox lii wala bu fekkoon moo ko wax wala lii sax garaawul, mais structure bi ñoom ñoo waxoon loolu. Kon loolu ñoom la ak sénégalais ñun man boog du ma leen si balaamee, ñoom li ñu seq ak ñun mooy fay ñu ñu bëri leen. Loolu nag ñoom ñoo ko waxoon sénégalais yi dégg leen si, mais amul dara luñ leen si wax. Buñ ko defee ñun ñu ngi dund, ah buñ ko deful tamit ñu ngi dund. Xam nga loolu kese la, mais du leneen. Père Max waxul sax pour lii wala la, xam nga dafa wax nii rek, mais ndeysaan des fois di nga wax sax nit ñi yaakaar ne da ngay wax pour lii. Non, non, Père Max amul jot boobu. Père Max suñu papa la, ñun ñii si tànkam lañ yaroo, moo tax ñu mel ak moom nii. Du ay làmb ay yii, Ñun Père Max ñoo ko doon jàppal seesul làmbam yi fii di ko andi fii, mu ñuy jox 10 dërëm, 100 francs. Loolu yàggul dara.
Père du ko waxee xeex
Waaw, maanaam xër parce que dafa
te ko ak xaalis bi.
non du xaalis, parce que xaalis bi ala kulli aali lañ ko koy jox pour la moo ko moom. Du yàqante bu jot xaalis, non non non, du affaire xaalis, parce que nit ku nekk li nga ñàkk da nga doon dañ la koy jox.
Te tamit moom mooy manager.
Waaw, c'est ça.
Am na droit communiquer ci xaalis aussi.
Waaw, mais Siteu yooyu sax, Siteu amul sax jot boobu, mais bu jotee xaalisam da koy gën a mu ngi bëggoon dem si mbokkam yi def tournée sagal leen, parce que gis nga séeréer nuñ mel si làmb ji.
Mais bu nekkoon ci côté empereur bi ñu doon naan empereur Alburax di saboté li nga xam te ni moom mooy couronne empereur beeg yooyu noonu, tey ngeen jël ko.
Waaw, ñan ñoo doon saboote? Mais loolu fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi, mais ñoom ñoo ñu ko tegal. Mais nag nit buñ la tegalee dara doo ko bëre. Waaw, mais loolu la rek, moom lañ fi tegaloon Balla Gaye Modou Lo, non non Balla Gaye kii Tapha Tine. Mais loolu, mais nag loolu ñun, mais nag ñun loolu lañ ñu tegalaat. Wala gars yi dañoo fàtte lool. Gars yi bu ñu fàtte nag quoi, ñun amuñu problème mu xaalis ay weer bu dee cent 1,5 million, parce que du loolu moo ñuy may. Li ñuy may mooy li ñu signé ak moom. Waaw, Siteu gisoo keroog ni mu yëngalee làmb ji xanaa instant bi, maanaam coow, maanaam xoromu làmb keroog, maanaam da nga gis làmb, gis mbër kaamil, gis ni kii séeréer yëpp a ngi jóg topp ko, te séeréer yi tey lañ gën a jóg, parce que li ñu doon xel ñaar sax ñoom dañ ko gis léegi. Xam nga nit di nga nekk mbër sax, mais da ngay wane lu tax ñëpp gën la topp si. Mais Siteu combat bi la ko séeréer yi gën a jug nag, gën ko jàpp, xam ne Yékini bu bees tàq ñëw na. Te séeréer yi ñoom ñooy làmb. Séeréer ku mu toogul sa kaw fii waroo toog si kawam, parce que wax jee fi nekk rek. Mais séeréer bu ñu jógee làmb ak yow nga xam ne ñooy làmb.
Mais ñu gis ne Balla Gaye képp ku muy bëree rek turu Yékini day feeñ, loolu nan nga koy gisee?
Non, mais gars yi nañ bàyyi loolu. Xam nga tey Siteu il faut ngeen am dégg-dégg, parce que mënoo nekk séeréer nekk ndaw nga nekk booy nit daan sa, maanaam mën naa ne bu ko neexee mënu ko nijaay, parce que séeréer la comme moom, parce que séeréer la comme moom, séeréer dafa mën mboqam. Waaw, mais moom loolu la doon topp rek, ranking boobu te jeex na tey, anamu jeexul. Tey da ngay gis séeréer yom ay 15 ans 20 ans loolu da leen métti, mais tey Siteu fajal na la, loolay sport, loolu mooy sport. Comme Balla Gaye bi mu fii daan Yékini loolu moo mel, mais li maanaam li jaaxal gars yi ke mooy Siteu lu mu jugul dem fii dem fee mais du non non du bañu ko, mais maanaam moom diw Siteu boo ko fekkee gàllam kiloot bu ndaw nga koy fekk mu sol toog nii, mën nga ñu fekk dañuy toog nii waxtaan, boo fekkee Siteu da nga naan nekkul kii moo daan Balla Gaye, parce que moom loolu fàtte na ko bu yàgg.
Est-ce que tamit blessure Balla Gaye bi amul dara lu mu xaw a def si?
Ah, kon Balla Gaye dafa gaañu woon avant làmb ji wala ci jour wala ci biir combat bi?
Ñoom dégg nañ ñu ne jour combat bi.
Waaw, xam nga tey Balla Gaye daan nañ ko, maa ngi koy félicité, maa ngi koy encouragé, mais dama ne la ñoom xam nga ñoom ñoo tëggoon làmb ji, comme Balla dafa blessé fii ak 6 mois xanaa war na fi wér ba entraînement.
Waaw, Balla Gaye waaw mën na ànd.
Waaw, bu tane woon ni ñu fayaat, ñu fay ma xaalis laa la ñu teg ma tegalaat ko empereur bi pour waaw, parce que man lépp xam nga lan moo tax chaque jour ma Siteu dafa war a leeral fii, dafa war a leeral fii.
Ngeen bëreeg Balla Gaye pour weddi tuuma. Waaw,
Ëllëg moo tax, non ëllëg ñun dañuy ñaan Yàlla si kanam léegi ñu dem nekk si leneen, mais
gàkk gàkk daal yow dafa mel ni daf lay déranger.
non daf may déranger, man naturel noonu laa mel.
Waaw, parce que blessure Balla Gaye bi sérieusement daf lay déranger.
Non, parce que mënoo toog liggéey. Balla Gaye INSEPS la dem def fa 3 mois xaw ma lan, bàyyi fi njabootam.
Fay ay millions ci yaramam.
Te yaakaar naa ne foofu ñooñu ay professionnel lañ. Balla Gaye bi muy ñëw fii combat bi li si des yàggul. Waaw, mais kooku nan la ñëwee ànd ak ay professionnel, ànd ñetti professionnel boxe, physique ak xam nga cardio. Waaw, mais ñooñu tëj pourtant ñooñu ay professionnel lañ. Mais kon kooku nan la mën a gaañu ñu koy bàyyi muy bëre? Man Siteu bu gaañoon yenn gaañu du ma ko bàyyi muy bëre. Moo tax yooyu ay wax la, nañ bàyyi wax yooyu, nañu félicité, encouragé Balla Gaye. Mais dama ne la bu fekkee dañuy xel ñaar laa la wax, waxuma ko pour dara, mais bu fekkee dañ naan leer dafa gaañoom gaañul fii ak 6 mois 7 mois nañ ma fay li maanaam bu leen maanaam waxuma ko pour bëre pour Siteu bëre, mais bu leen bu fekkee dañ ne dafa blessé nañ ñëw fay ma xaalis bu weex tàll ma bëriwaat ak moom.
Ñëw leer.
Pour wan la ne suba damay bañ ko salteel sama der. Suba dama bëgg buñ ne man leen dama ko daan ñu ne lii ma daanaat ko. Keneen tamit dama ko daan ñu leen ma bëgg non maanaam non ba tey Modou mu ngi si contrat, mënatuma wax si moom.
Modou ah wax del wax Modou rek.
Xam nga maa ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla defal ko jàmm, sportif la.
D'accord, léegi Modou mi ci contrat.
Ligne droite mu ngi fi, ah, parce que ligne droite bi nee na moom day suivre ligne am rek. Franc 15 combats 15 victoires.
Mais Siteu moom dafa romb ligne droite. Xam nga booy dem si ligne droite fekk nit ak sa nit koo xam ne romb na ligne droite, kon yow yeggagoo, mu ngi lay xaar rek.
Kan moo yegg?
Non, maanaam lan nga wax Franc fa la nekk.
Ligne droite bi nee na.
Waaw, léegi moom mu ngi ligne droite. Yow ki nga xam ne dafa tëb ligne droite ñaari yoon taxaw ca kaw. Maanaam bu doon lii la, Siteu ngi fii, ñoom ñu ngi fii, kon des na escalier pour ñu mën a yegg si kaw. Mais kooku dégg na mu ngi ca kaw di leen xaar, yàqamtewul kenn, ñoom ñëpp xëj nañ si.
Mais Franc ak Siteu du combat bu neex.
Làmb du ko dàq, mais dama ne la lu jotagul jotagul quoi.
Kon da nga jàpp ne combat bu jotagul.
Non, mais man de loolu laa jàpp. Bu
Mais Franc nan est-ce que instant bi 15 combats 15 victoires kenn defagu ko fi.
Waaw, gàcce ngaalama, ñu ngi koy encouragé, mbër la, champion la, nit da nga koy nangu li mu def, champion la. Mais dama ne la kenn du sama njool mi.
Ah, Franc guddi yi ñu toll nag tarkal la.
Yal na ko Yàlla dollil jàmm. Maa ngi nuyu benn gaynam Karim, yal na ko Yàlla dollil jàmm.
Franc ne dëkk ka. Te man tarkindaa yi dañ daan wax na diw ñëw, na diw ñëw, mais na Franc ñëw du ma ko dégg.
Waaw, mais xam nga làmb day toll foo xam ni boo xasee ba yegg sës si làmb, te gis nga nga am yoo xam ne leerul say bopp, say nit ñoom jàpp nañ ne loolu c'est vrai, te am ñoo xam ne ñoom ñeneen ñi jàppuñ loolu c'est vrai. Loolu il faut nga leeralal leen ko ba pare.
Ah, da ngaa bëgg a leeral la Modou Lo.
Moo tax il faut ngeen comprendre ma.
Est-ce que Modou bàyyiwu leen ak Franc?
Waaw, mais lépp mën na ne bu ñu bàyyi ak Franc, loolu garaawul. Franc bu ci fekkee moom xaj na si moom ëllëg ah. Ma barki alxuraanul karim, ku dul Franc sax pare nañ pour bëri ma.
Pare woo leen pour bëreeg Franc. Mais instant bi pare goo leen pour ubbi seen buntu kon Franc, kon ni ngeen koy defee ci Balla Gaye, ni ngeen koy defee ci kii mais yéen doo leen bëreeg Boy Niang, ah, doo leen kii woo yéen ah, kan ngeen di xaar ko?
Mais waaw, mais attends, xam nga dama ne la làmb dafa am fooy toll, dafa am ay réalités yoo xam ni il faut nga leeral ko ci bopp nii. Déggoo leen ma xanaa Siteu bàyyiwu fi kenn, mais dama ne la Franc ak keneen ku mu mënti doon, bu àpp bi jotee dañ koy bëre.
Mais ab bi jotul.
Mais dama jàpp ni lu jotagul mënoo ko def. Il faut gars yi comprendre, lu jotagul mënoo ko def. Siteu dafa war a woon ay fansam ni maa def lii, maa def lii, buggul ëllëg toog ñu naan kii kat combat bi. Yow yaa ngi dégg combat kii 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 Robert la xaw ma ak Mbaye Guèye lañ wax xaw ma.
Moom Père Mansour Diop doon expliqué.
Combat bi ñu naan boobu ba léegi leerul. Am na làmb bi ñuy wax.
Père Mbaye Gueye, père kii nu mu tudd, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana firdaws, mooy magu Père Tafa Gueye waaw, Père Double Less.
Waaw, xaw ma ak kan. Waaw, xam nga, waaw, Père Mbaye Guèye ak xaw ma Père Robert, xaw ma Père Doubalès.
Xaw ma Robert ak Double Less mooy verdict ba.
Waaw waaw, loolu laay bañ mu dal ma ëllëg. Ëllëg bugguma loolu dal ma, donte Yàlla na xam nga loolu laay bañ ëllëg mu dal ma. Dama bëgg ëllëg bu may lim kenn du ma limal sama taas, mais ku ma limal ñi ma daan tam mën nañ ko lim.
Kon da ngaa bëgg a setal fee ba pare muy Modou Lo beeg Balla Gaye bi soo ko jël benn boy.
Non, maanaam boo déggee ma wax la loolu parce que comme damay daan ñu naan leerul ak leer na, loolu moo tax rek, mais du leneen.
Tapha Tine.
Te lépp sport xaj nañ ci, mu ngi ci rang bi.
Mais il faut mu xaar fee ba pare.
Déggoo, lépp a ngi ci biir. Déggoo ma xanaa. Waaw, mais yéen xanaa du Tapha Tine moom, xanaa du Tapha Tine moom la Balla Gaye daan ah? Te pourtant Tapha Tine moo daan ñëpp ngeen wax, daan na fi kan ak kan ak kan ak kan. Tapha Tine teg leen na balaa Balla Gaye di ko daan ñaata combat la fi bëre yu metti, Balla Gaye ñëw daan ko, Balla Gaye ñëw daan ko.
Ay combat yu bari. Moo ñu ma
Waaw, mais man Balla Gaye tamit laa daan tamit daanu moom yenn mbër yi parce que ñëpp
n'importe qui. Mais Franc neen buñ ko joxee Balla Gaye ca mbarit na koy sànni, nee na koo xamante ne moom day ñëw jekkali ko te ngeen daan Balla Gaye. Franc wax loolu kon tamit
loolu sama yoon nekku si, parce que loolu xam nga la moom moo ñor sama njool mi.
waaw. Moom mi Franc bi wax loolu, traité loolu Balla Gaye, kon kay kooku kay yéen daa mel ni kon yéen ah doole waar de waaw.
Njool mii daal yàpp ko ni yomb na.
Mais kenn du Franc.
Njool mi bu ma la jàppee say mbokk yee garaawul, mais billaahi bu ñu leen tëjee si rond central bi nga xam ni bii du yooyu de.
Waaw. Yow jàpp nga ne Franc ak kii buñ doon daan, buñ doon bëre, li mu def Eumeu Sène def ko ñee mënu ko koo def.
Yéen Fatma Dia, yéen fàtte ni
Franc li mu def ñoom Eumeu Sène def ko ñoom Ama Baldé mënu koo def.
Fatma Dia Franc li muy bëre la dañu arrangé. Bu jotoon nga xam ni Siteu mën a bëre
Franc li muy bëre arrangé na Siteu.
torop. Xëy na mënoo leen comprendre, nañu Yàlla defal jàmm ba mu jot rek.
D'accord.
Fatma Dia, gis nga ndeysaan damay toog damay am lu may métti, parce que li tax may am lu may métti maanaam cat sax mooy dugg nii yu bëri. Mais Siteu bu bëri woon ren nii après combat bi si topp mën naa am sax moom lay doon.
Franc lay doon. Kon comme c'est-à-dire Siteu bu fekkoon dafa bëre ak Modou Lo, combat bi ci topp mën naa nekk Franc.
Mais bien sûr, mais xëy na Siteu ak Modou Lo waruñu bëre, dañ koy nangu. Mais tamit dama jàpp ne Siteu ak Franc kon waraguñ bëre léegi. Il faut ngeen nangul ñu loolu, ñu teguñu ko ci dara. Siteu ak Franc muy neex muy naqari dañuy bëre.
Mais Siteu ak Modou Lo tamit muy neex muy naqari dañuy bëre ji. Siteu ak Sa Thiès muy neex muy naqari dañuy bëre ji. Parce que làmb yëpp ak ñeneen ak ñeneen muy ñoom maanaam dégg nga làmb ngi suñu kanam.
Siteu ak Boy Niang.
Xam nga fa waaw, xam nga làmb ngi suñu kanam yow moom
Mais Boy Niang moom instant bi doon bëre moom. Mais man li ma jaaxal mooy dañ ko fee defoon ci Modou Lo, man loolu rek ma fi jaaxal.
làmb ngi suñu kanam.
Defoon ngeen ko ci Modou Lo ne doo leen bëre moom, ñu jékki-jékki millions yi takkar naase, ñu naan daa communiqué ci Papa Sow nangam. Moo tax man Boy Niang, ah Yàlla baax na. Tarkindaa yi dañuy cuub de.
Boy Niang champion la, xam nga nit ku baax la, mais dama ne la làmb ngi suñu kanam laa la wax. Bu Yàlla defee jàmm li war a xew suba ñëpp dinañ ko gis. Loolu daal naa la ko wax, di la wax ni daal njool mii moo ay si ponkal, maanaam fii laa la ko waxee, mbër bu tëggaay boo ko joxee njool mi mu waye di loo ko. Te boobu ba léegi mu leen maanaam mbër bu tëggaay boo ko joxee njool mi mu feeñal ko.
Kon ki nga xam te ne moo tëb pour l'instant gars yi muy super Frank mi bu nga ko joxee.
Yéen a ko wax, yéen a ko wax, yéen a ne moo të.
Waaw.
Yéen a ko wax de, mais mu may man waxuma ko.
Waaw. Waaw.
Mais booy të ba yegg si fii nii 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 si banlieue bii fii nii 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 jàmm si town bi, nga xam ne yow da nga doon tëlu rek, mais ndekete tëwoo.
Ah.
Laajal ñi fi jaar.
Njaago or day lekk yàpp mbaam, di xëppoo soow, te looloo ma ci jaaxal.
Dégg nga ma, laajal Fama Dia,
Njaagoog soow.
laajal ñi fi jaar ba pare. Dama nga laaj Lac de Guiers, moom wax na leen ko.
Loolu guerre jaar na fi.
Waaw, te moom der la, der la, kooku der la. Lac de Guiers du mbëru yooyu de. Der la, der. Combat am ak Siteu, comme Siteu combat bu la gën a sonn fournir. Te pourtant wax na leen ko, der la de.
D'accord.
Waaw.
Fi ñu jeexalee ak yow mooy A2 Fass Jal Diop Sangomar.
Fama Dia, te nga wax gayan ñu waxtaan.
Lan la mais seen combat ak Ada Fass? Ada Fass koo jël ren déwén doo ko jël ah.
Fama Dia, man fan laa nekk?
Nga ne fii
Fan laa nekk? Ma ne man fan laa nekk ci làmb instant bi? Loolu dama lay laajaat question.
fan nga nekk ci làmb?
Waaw.
Yow de instant bi man xam naa ne yaa bëggut a bëre rek.
Non, ba ñu ma bëre, mais damay mais lan moo tax yéen tey ay Balla Gaye ay yenn mbër ñoom bu ñuy nekk ci kaw ñoom pourtant ñoom ñi ñu war a bëreel rek lañ daan bëre.
Non, yow moom bëggoo bëre. Waaw, Ada Fass dafa yegg.
Waaw, mais léegi lan moo tax man ñi ma war a bëreel gars yi bëgg ko fa bàyyi bëgg ma andi ñi nga xam ni maanaam yéeguguñ sax deuxième catégorie.
Man waxuma la Abou Ndiassé, Ada Fass dafa bëre ak Lac de Guiers 2, Lac de Guiers daan ko.
Non, waxuma la yow.
Siteu bëre ak Lac de Guiers, Lac de Guiers daan ko.
Lac de Guiers na la ko Siteu daane. Yéen da ngeen noonu combat bu du mot 2 minutes, ñu bëre 20 minutes mu gagné par avertissement.
Mais Lac de Guiers lañ yëkkati loxo.
Te xam waaw, mais loolu victoire la garaal, mais gis nga xam nit boo ko mënee da nga koy jàpp nii ciix daan comme ni Siteu def Balla Gaye. Xoolal Balla sax mooy comme ni Siteu def Balla Gaye. Mais kan xam nga Fama Dia lu ñëwul, xam nga loo xam ne jotagul du ma si wax.
Léegi Ada Fass, Ada Fass Siteu. Waaw, mais nag yéen neex ngeen ah.
Non, du neex.
Yéen bi ngeen ci tolloo dañ leen a may sens. Ada Fass doon ko
Waaw, mais yéen non, ñun maanaam dañoo romb tollaguñ pour maye chance, bañuñu ko nag, mais dama ne tollagul pour tollaguma pour may maye chance. Li ma war a leeral dama ko war a leeral ba pare doog a bëre gars yi.
D'accord.
Mais ay mbër toll nañ fii pourtant ñun ñu war a bëre lañ daan bëre.
D'accord. Combat bi nga xam te ne bëggoo leen ceew, xam naa ne ay waay ngeen. Ama dégg nañu wax ci, mais Ama Baldé ak Siteu dafa mel ni yéen
Ama dañ koy ñaanal mu amaat continuation ñëwaat.
Ama ak seen relation dégg nañu wax ci lu rafet ne combat moom bisu amee di mbalak naan dina am yéen a bokk ay supporters,
Non, parce que ñun ñoo ko war a may xaalis, ñun mën nañ ko may loxo, mais dañoo bëgg mu jénguwaat tuuti parce que moom jàmbaar la.
parce que dégg nañ ko mu ne yéen Siteu ak moom ñoo bokk ay supporters,
Non, Siteu mooy làmb. Waaw, kon waaw wax boobu am na solo, mais dama ne la
mu ne combat boobu daal nekkul combat boobu te daal gëmul ni dina am.
ndax lan làmb gi suñu kanam, mais nu góorgóorluwaat xam nga, parce que jàmbaar la, nit da nga koy waxal li nekk, nu góorgóorluwaat. Pour Siteu may ko loxo ni garaawul la, ñoom ñëpp xañ nañ si, parce que waru ko xañ li waru ko xañ, du ko xañ.
Ay waay Sall,
Siteu nit ku baax la, tey bu ko waree may loxo ni da koy may barki maam Cheikh Fall, mais nag il faut mu jaayante tuuti parce que Franc mi ko daan sax soxlawuma ko, kon te moom mooy làmb, kon moom war na jaayante tuuti ñëwaat, parce que moom tey bu ñëwaatoon jéngu tuuti Siteu mën na ko may loxo, loolu du problème, mais góoroo góor moo mën Siteu. Lii nag mënaguñ koo xam, mais na maanaam na jaayantewaat, moom dafa bokk si làmb, na góorgóorluwaat taxaat daal yi dem liggéey nekk si, parce que mooy loolu nekk si bu ko Yàlla defal ay yeneen combat ni borom bi defal ko tawfeex, amul problème, mën nañ ko may xaalis, loolu problème, parce que duñu ay noon. Yee
maa ngi lay kontaanee bu baax a baax.
maa ngi lay bëggee, di la bëggewaat, di la bëggewaat, di wax empereur bi ak ndam li ñun yéemuñu, ñun sonaluñu comme ni ko gars yi réyalee, maanaam Comme niñ ko kii, non non, nice, dañuy toog firi biñ ci jógee lañ ci fàtte di xool kan la ñu war a bërilaat. Instant bi loolu lañ gis quoi. Daan Balla Gaye yéemuñu te chaque jour dafa gaañu, dafa gaañu, daf may métti ak yeneen ak yeneen yu ma war a wax. Mais dama la bu tanee nii laa la grand Balla, ku baax nga, yow champion nga, maa ngi jégalu. Ndigal lu nekk wax na ma ko, mais dama ne la ndigal sa mbër mi bu fekkee da ngeen di xel ñaar laa la wax, bu tanee bu ñëwee ñu fay ma liñ ma war a fay laa ma mayaat ko si année bi pour wan la ni maa ko mën. Jaajëf.